Yaa ngi waajal màggal Touba, xam naa.
Waaw, képp nag sëñ Touba rek la ñuy waajal.
Marley Xam naa def nga safar ba mu saf.
Waaw, safar nañ moom la 24 bi passé.
Ndeysaan.
Waaw, safar nañ moom safar.
Dara manqué wul.
Non, dara manqué, wax dëgg Yàlla. Safar moom li ñuy wax la ay bernde la rek.
Waaw.
Te bernde yi moom macha Allah lépp doy na quoi.
Ku wax safar am na ñu si dugal loxoom, ñooñu ñan la?
Waaw, ñi si dugal seen loxo bari na torop torop torop, comprendre nga.
Dëgg la.
Waaw, ñi si dugal seen loxo yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Ndax àdduna noonu la quoi.
Waaw.
Nit boo nekkee si dara ay nit fekk la si rek.
Waaw.
Loolu yokkute la.
Dëgg la. Mais xam naa sa vacance du bëri de ren.
Non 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 non.
Ren doo jël vacance de.
Non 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 non.
Mais lu tax doo jël vacance?
Ah mais tamit si lu ñu jëm moo tax, xam nga le 12 novembre.
Fan nga jëm?
Le 12 novembre dafa ñëw ba pare sama diggante ak Mbaye Gouy Gui.
Loolu du yomb.
Non, du yomb, du yomb.
Te xale boobu moom xoolu la, faalewu la.
Waaw, doy na waar de.
Mais booy bi faalewu la.
Waaw, mais noonu la, noonu la, noonu la, noonu la.
Mais lu tax faalewu la?
Ah mais champion la, mais incha Allah Yàlla si Yàlla yóbbu ak jàmm rek.
Mais xanaa xamul ki muy dajeel.
Waaw, loolu xam naa nag loolu la quoi.
Mbaye Gouy Gui. Dara ngi nii de.
Waaw, dafa leer de.
Mbaye Gouy Gui.
Waaw.
Kii du mbër bu ñuy sembi de.
Non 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 non.
Mbaye Gouy Gui. Kii du mbër bu ñuy jaay doole de.
Déedéet déedéet.
Mais laaj ko sox.
Waaw, loolu dafa leer.
Mais loolu nga am si naqar ne neexu la.
Non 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 non, li amoon la 14 janvier neexuñu.
Waaw.
Mais tamit lamb noonu la quoi. Yàlla mooy dogal.
Waaw.
Li ñuy wax rek ndam la ak defet ak match nul.
Waaw.
Te jour boobu loolu moo ci xewoon, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi lamb ji jëm may ñu si ndam.
Mais doole boobu nga andi woon ni ko andi kon Mbaye Gouy Gui.
Lu ko raw incha Allah.
Loolu Marley, loolu mënul nekk.
Non, lu ko raw mooy ñëw.
Marley, loolu mënul nekk.
Incha Allahu rabbi, lu ko raw mooy ñëw bu neexee Yàlla.
Mais looy wax Mbaye Gouy Gui?
Mbaye Gouy Gui ah xale la rek, nga liggéey ah. Xam nga ñu daje le 12 novembre, Yàlla may ma ndam rek incha Allah.
Bu Mbaye Gouy Gui ñëwee jàpp ngemb.
Waaw, day gën a neex rek ndax su boobaa bëre bi mooy bari quoi, jàmbaar bi.
Mais sa combat boobu du jeexee nul de.
Non non, yaakaaruñ ko de, yaakaar na ne incha Allah dinañ ko duma, dinañ ko daan bu neexee Yàlla.
Mais ala seex xam.
Jaajëf, mooy yoon.